Ah bon, kontaan nañ ci lool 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 lool, parce que ñu ngi ko doon xaar ay at at. Comme mujj nañ ko am kay, dolli sant Yàlla rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ah bon, traversée bi moom dafa doon métti ak gaal yi nii, des fois bac bi panne, xam nga coono la daal, coono la. Mais léegi comme ñu ngi ci kawam, ñu ngi dolli sant Yàlla quand même, ñu ngi sant bu baax. Développement rek, développement. Pont bi su paree, ñu jàppale ñu tamit yoon yi, surtout yoon yi jëm ci biir àll bi. Su ñu si mënee jàppale moom, dina baax lool. Pont bi moom, bon, développement rek lañ siy gis après quoi. Comme lu ma fa daan ñëw bëriwul noonu, bon, maa ngi Dakar di liggéey di ñëw, mais day metti quoi, surtout su amee ngelaw nii. Man la plupart su amee ngelaw damay obligé dellu Bignona, fanaan ba taw bi jeex, ma doog a jéggi dem, parce que ñemewu ma ko.
Bon, lu ñuy njëriñ mooy dafa bëri. Exemple bi may jël mooy barki démb rek, man si ceet laa jógee, sama rakk moo doon jël soxna, mais oto bi ñëw na ba fii, ay 17 heures la egg si fii, ñu ne mënul traverser parce que dañoo ragal ni bac bi bu demee ba ci biir géej gi mu am ngelaw, benn moteur la. Donc tu vois, ils sont obligés ñu fii lañ naroon a fanaan te fee nañ oto bi ba pare, mais dañoo mujjee jéggi ak bagage, jël gaal ju jéggi ba ñu egg fële, ñu fayaat beneen oto encore. Tu vois, tout ça tardement bu mag a mag la. Kon imaginel bi pont bi, Yàlla bu defee ba pont bi pare, loolu du ma la ne sax, xaw ma ni ma koy exprimer daal, parce que lu ñu doon def en 48 heures, mën nga ko def en 30 minutes. Marsassoum Ziguinchor wala fii ba Jité Kunda sorewul, mais booy voyager, tu penses passer toute une journée ci yoon bi. Donc vraiment man gisuma leneen lu dul gërëm waa seen gouvernement Sénégal bi am xalaat bu mel nii. Comme grand bi lu mu ko waxee, ay yoon yu bëri ñu ngi ci biir lii. Bu pont bi bu jeexee, nit ñi dinañ ne alhamdulilah, dara dootul yàqu ci lu ñuy béy ak lu mango wala orange, acheminé ko Dakar dina yomb.
Traversée bi dafa métti lool. Boo ñëwee fii nii, wala c'est du calvaire. Waaw, ñu ngi nii sama nijaay moo gaañu tey, mais gis ngeen ne ñëw nañ ba fii, bloqué nañu. Dañoo bëgg état bi ñu gën a baral seen loxo, ñu dimbale ñu lool ci liggéey bi. Alhamdulilah. Bu dee ci gaal bi nii da ngay fay 100 francs yow sa bopp. Bu dee bu ànd ak moto bi, 1000 francs. Man ni may demee nii ak sama moto Jakarta bi, 1000 francs. Man ak sama Jakarta bi, 1000 francs. Keneen tamit ak moto, 1000 francs. Dafa am heure yi xamante ne boo fi ñëwee dañuy yokk paas bi tamit. Waaw, day am marée xóot, day am xóot bari. Xam nga guddi tamit il faut ñu wut seen sécurité tamit. Moo tax des fois boo ñëwee guddi, day fekk yeneen gaal yi arrêté nañu, beneen gaal, benn gaal mooy traversé.